Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salla wa sallama wa baraka ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Awnaka ya muayinu wa bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nu nekk di shahru ramadan al mubarak, waaye di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bii nu daje, muy bisu ajjuma, ak ci waxtum wii. Ñuy ñaan sunu boroom li nu fi tax a daje lépp, yàlla na ko Yàlla nangu te làqal na ko fa fàggu yëggul. Ñuy nuyu kilifa barab bi, si Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, di ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo taxaw bu baax a baax, ba mboolem simbi lislaam ak naani lislaam bi muy naan yépp, Yàlla jàppale ko ci àggale gi. Di nuyu mbokk yépp. Dellu siwaat nañu, fas yéene fàttalante rek mu tege ci kaw addiinu nasiha, laa biire gi sunu borom santaane ci diine ji nu bokk. Tey nag tomb bi ñu fas yéene fàttalante ak bokki jullit yi mooy jariñ sa mbokki jullit. Ñu toll ci nag weer woo xam ne waxtu wu nekk danañ ci soxla ak tabe ci jullit ak tàlli, waaye nag weer wii di shahru ramadan da cee rawati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ci yokk ak tabam lool, te ku ne xam na ne moom na ko Sëñ Tuubaa tagge waan rek, wal juudu mosri diyemi, ak tabam moom gàcceel na waame muy dotti. Waaye su weer wi masaa ñëw nag, daana ci yokk ak tabam bu baax. Waaye ñamu yaroon fi kanamam itam, muy assahabatu ridwanullahi alayhim ajmain, yoon woowee ca lañ leen tegoon. Waaye bu ñu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul itam, weer wii nu nekk di weeru koor, weer la woo xam ne nemmiku nañ ne daana ci génn ci ay ndimbal loo xam ne duñu ko séentu ci weneen weer wurul weer woowu, di jariñ mbindeef yi njariñ yu bari yu tegaloo. Jariñ mbindeef yi nag, sunu boroom subhaanahu wa taala moom moo wax ne mbindeef yi ak njabootam lañu. Yàlla nangu naa jaboote ñëpp, xëy na nanguwul a yilif ñëpp nag, ndax ñi nangu mu yilif leen ñooñu rek la yilif, waaye jaboote moom nangu na koo def ñëpp. Jaboot nag ak kilifa dañoo am tuuti wuute. Képp koo xam ne yaa ko féete kilifteef rek, kooku day tàbbi ci sa biir njaboot. Waaye ñi la déggal nag, boo diglee ñu def, boo teree ñu bàyyi, ñooñu ñooy dëgg-dëggi njaboot, maanaam ñooy dëgg-dëggi ña nga yilif. Ña ca des nga xam ne duñ def la nga leen sant, ñooñu da nga leen a jaboote rek. Dalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Waaye sunu boroom nee na alxalqu ayaalullaahi, bindeef yi ñooy njabootu Yàlla. Ñi Yàlla gën a sopp mooy ñi ko gën a jariñal mbindeefam yi, ñoom la sunu boroom gën a sopp. Sunu boroom ci boppam dafa bokk ci ay turam annaafiu, mooy aji jariñe moom Yàlla. Moo tax képp ku koy niru ca melo woowee rek, da ngay daal di bokk ci ay soppeem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ahabul ibaadi ilallahi taala anfaahum li iyaalihi. Nee na bu ngeen bëggee xam ku Yàlla gën a sopp ci jaamam ñi, nee na na ngeen koy xame mooy ka ca gën a mën a jariñ rek binde fi, kooku la sunu boroom di gën a sopp ci jaam ñi. Alxalqu kulluhum ayaalullahi wa ahabuhum ilayhi anfaahum li iyaalihi. Yonent bi nee na bindeef yi ñépp njabootu Yàlla lañu. Waxul ne jullit ñi ñëpp, waxul ne yéefar yi ñëpp, waxul ne itam nit ñi ñëpp, waxul ne bàyyi ma yi ñëpp, waaye mbindeef yi rek la wax, mooy li sunu borom sàkk rek. Mbindeef nag nit da caa gën a tedd. Mu wax ne ñoom ñëpp njabootu Yàlla lañu, waaye nee na Ki Yàlla gën a sopp ci ñoom mooy ki ci gën a mën a jariñ mbindeef yi. Kooku la sunu borom gën a sopp ci moom. Mu bokk ci al imaanu, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne mat na 70, ngëm lu bari la, waaye nee na bokk na ci ba ci gën a suufe mooy imaatatul aza ani tariq. Nga doon dox ci aw yoon ba yàgg nga fekk ca lu war a mën a lor nit ñi, lu mel ni pakk bu ca nekk wala doj bu fa mën a fel nit ak yu bari yu mel noonu, nga deñal ko. Loolu bokk na ci li gën a mën a jariñ mbindeef yi, te muy nekk njariñ nag loo xam ne njariñ lu réeréerée lay doon, loo xam ne la ca nit ki mën a amee ci aw yiw, sunu borom rek moo ko xam. Te nee na loolu ci ngëm Yàlla sunu borom la bokk. Ba ci fekk aw taflit ci aw yoon nga suul ko. Ma ne xanaa bu fekkee tafli ci aw yoon, jullit bi ci yem suul ko dana ci am tuyaabay sarax, ak li sarax baree doole, nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam kippaar yi jëf yi moom kippaaruk sarax moo fay am. Kippaaruk sarax, yonent yi ñooy am seen kippaar gu leen Yàlla fàggul. Keneen ku dul ñoom, tàngoor wa ak taxawaay ba, bu fekkee daa nga saraxe, sa kippaaruk sarax ci ngay taxaw. Kon sarax lu am doole la, lu rëy la ak la muy fekk. Xam naa buntu boobu taxunoo jóg, waaye képp koo xam ne dox nga ba fekk aw taflit ci aw yoon nga suul ko, am nga tuyaabay sarax. Ma ne kon de xanaa ko fa def bañ koo suul moom, boo moytuwul dana am as mbàkkaar. Loolu laa jàpp. Bu dee ci mafhumul muxaalafa, man ni ma déggee wax ji rek, ndax dafnu nuxaamati ani tariixi, noonu la ko sëñ bi waxee ci Masalikul Jinaan. Nee na ku ko def rek am nga tuyaaba, ndax loolu dafa am njariñ lu muy jariñ jullit ñi. Benn, am na ñoo xam ne seen xel neexut, buñ ko gisee mën nañoo rëbbu, maanaam muulu ka nga xam ne moo ko def, mën nañ koo rëbb. Te jullit ñi rëbbante ci seen biir day jur rek toskare. Wó xeet yu mel noonu baaxul, day jur ay xeeti mbañeel. Te lépp lu nu ñàkk ci yiwu lislaam, diggante xëccoo rek moo nu ko xañ. Wax naa ko démb, bis bii nu doon nattale mooy laylatul qadri, nga xam ne kenn mënta dogu ci ne bis sàngam la, dañ koy natt ci 10 fan yu mujj yi. Loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, Sëñ Tuubaa it loolu la ñu jàngal. Dañ koy natt rek, maanaam bu 10 fan yu mujj yi ñëwee nga di ko natt di waxtu wu nekk rek, guddi gu ñëw nga dundal ko sa kem kartan. Laylatul qadri, Seydina Jibril ñëw na ci jàkk ji bëgg koo jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg koo jox date fixe bi nga xam ne moom dañ koy xam annuellement, waxtu wu nañ ñu xam ne bis bii le. Waaye bi mu ëgsee fekk am ñaari jullit yu doon xëccoo ci werante wu metti, Jibril bàyyi leen fa dem, coowal jàkk ji tax mu bàyyi leen fa dem. Kon da ngay gis ne guddi goo xam ne mat na 83 ans ci ay at, mu gën guddi goo xam gu melut ni moom, ak la ci nekk ci yiw, nga xam ne texeeg jullit ñi adduna ak alaaxira da cee nekk. Suñ borom dem na ba di ko xamal yonante bi ci ndawam, waaye ba mu ñëwee fekk lam sant jullit ñi rek ñu ñàkk caa nekk, mooy ñàkk a nekk ci di bii mbiccoo ci ñaari kii. Loolu rek moo waral mu yëkkati koon yonante bi ne kon nag dee leen ko nattale ci 10 fan yu mujj yi, ñu koy dàkk di ko nattale. Borom xam-xam yi jëkk ak yow yi ku ne bind na ci ne nañ koy natte nii, nañ koy natte nii, nañ koy natte nii. Loolu gis ngeen bind yi mu yaatu fi lool, tabarakallahu. Am na ci lu bari lu Sëñ Tuubaa toxal indi ko ci mbindam. Loolu gis ngeen ko. Loolu moo waral ñu koy dàkk ñun ci guddi gii ñu weesu, muy guddi alxames bët seddi ajjuma. Defe nañ ne guddi du ko gën a tedd mooy alxames bët seddi ajjuma. Loolu moom guddi du ko gën a tedd ci weeru koor. Kon loolu day wane ne jullit ñi seenu jariñante ci la seen yiwu adduna nekk ak wu àllaaxira, waaye seenu lorante itam ci la seen fitna nekk ak seen musiba ak lépp loo xam ne luy toskare la. Jariñ ab jullit day taxaw ci fànn yu bari, mooy kem la jullit di aajowoo wala kem la bindeef di aajowoo. Ndax njariñ wërta yem ci nit, waaye daa war a jàll ba ci bayima yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu am aw res rek, res wuy tooy lu ko am rek, aw yiw dañ koy fàggu ca loolee. Manes na caa def lu baax ba amuk texe, waaye manes na caa def safaan itam ba amuk texe di. Misaal nañ ko ci soxna soo xam ne muus la yeewoon, muy xiif di mar ba dee, suñ borom yóbbu ko sawara ca saabus muus moomee mu yeewoon. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Misaal nañ ko ci koo xam ne it daa ñëw ci jàjj gi fekk benn xaj di yalkat di jamonoy tàngoor ndax aw mar. Mu seet seet gisul dara lu mu ko mën a maye ndox, mu daal di jël aw dàllam, mooy dàll yi maana woon suñ marakis yi, mu jël aw dàllam xotti yéreem dagg Mu dagg ci yéreem loo xam ne dana ko mën a takkale ba mu jot ko, mu sonn ca lool, fexe ba xaj boobu naan. Ci la ko suñ borom texeele, ci la ko suñ borom jéggal, ci la ko suñ borom boolee ci waa àjjana. Kon gis nga, am na àjjana yoo xam ne suñ borom aju ko ci bari julli wala bari woor wala bari zakaat ki aj Makka ak yeni mel. Sabab yooyu am na àjjana yoo xam ne suñ borom sa aju ko ci wàllu woowu. Am na àjjana yu kawe kawe yoo xam ne suñ borom da koy aj ci effort boo xam ne nit ki da ko def. Ndax dañoo laajoon lan moo gën a gaaw ci mayeen ngërëmul Yàlla, ñu ne fursa, maanaam occasion. Nga fekk rek jamono boo xam ne kii bu ma taxawut rek, li wolof fi naan làmbaay mën naa ñaaw, nga dal taxaw temm ba làmbaay bañ a ñaaw. Xeeti occasion yu am solo yooyu, léeg-léeg nga jox nit dara mu ne fa nga ma jëlee, boo xaman fa nga ma jëlee. Xeet yu mel noonu dafa doon ay njariñ yoo xam ne dafa mën a dimbali doomu aadama, te lépp luy dimbali bi def suñ borom bëgg na ko, dana tax Yàlla sopp la. Yàlla nag bu la xasee sopp moom, ab soppeem nga rek. Dañoo wax ne Yàlla moom fexeel ba doon waayam rek, boo defee doonee waayam moom dara garawatut. Waaw, loolu moom mooy li wóor. Boo xasee doon waayam, koo ko booleel sax mu téye ko, dara garawatut. Yonent Yàlla Muusa bi mu reyee nit, xam nga suñ borom ku rey nit tëkku ne la teg lay fitna nanga, waaye Muusa bi mu reyee nit da ko ne garawut, daa nekk waayam rek. Waaw, da ko ne garawut. Loolu gis nga, loolu la ñun ñëpp jàng nañ ko ci Alxuraan, daa bàyyi noonu rek mu sedd. Kon loolu Yàlla bu la xasee bëgg day feeñ ci sa lépp, ci bëgg gi la Yàlla suñu borom bëgg, day ànd ak yow ci lépp. Te dimbale bindee fi nag ak jariñ leen dafay waral suñu borom subhaanahu wa taala bëgg la. Kon loolu te nit ñi fu mu mën a toll rek foofee mën na faa dimbalee. Ñu bari nag boo nee jariñ nit ñi, ñu jàpp ne ku am lii, ku toll fii ci alal. Déedéet, doomu aadama la koy jëriñ alal moo ci gën a néew. Gis nga laabiri nit ki ci jëf ju baax ju mu war a jëf ak gindi ko ci safaan bu mu nekkoon ba mu génn ci, loolu dafa bokk ci jariñ bindéef yi. Sëriñ Tuubaa: "Allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari." Nga xam ne moom dundam gépp daa fees dell ak yooyu. Nga xam ne ku toog fi moom rek boo jógee jële ci moom njariñ, ku dégg ay waxam jële ci njariñ, ku jàng mbindam jële ci njariñ. Nga xam ne moom bu ñu la laajee ku ëpp lum njariñ bindéef yi, da ngay wax ne Sëñ Tuubaa moom dundam gépp dafa fees dell ak itam jariñ mbindeef yi, jariñ leen ci seen aajo yépp, rawatina aajo yi nga xam ne ñooy aajo yi teew yi mënta ñàkk, lu mel ni lekk ak naan ak faju. Yooyu ñooy aajo yi gën a teew, nga xam ne nit ki moom bu lekkee, naan, faju, yeneen ya ca des yépp mën na koo sabab lu jël boppam. Waaye bu wéré di ñëwee, mënatu la sabab lu jël boppam dara. Bu ñàkk lekk ñëwee noonu, bu ñàkk naan ñëwee noonu, ak yi nga xam ne ñoo mel noonu. Loolu yi di ci faral di fàttaliku nit ñi, di leen ci dimbule, lu ama am solo la. Danañ ci nettali ñaari nettali yu wér yoo xam ne defut luñ bind ci téere, Ndakaaru Njaay gii la xewewoon. Te ñi koy nettali, ku ko fekke moo ñu ko nettali. Nee na dafa am jamono boo xam ne weeru koor ñoom dañoo dëkk ku suñ borom may alal lool, wërsëgu bari. Weeru koor jot, ñoom dañuy fi ñuy toog dafa jàkkaarloog buntu këram directement. Foofu la ñuy fréquenté di fa waxtaan, ñoom aw ay mag lañu. Ne am seen soxna soo xam ne am mag mu jigéen la, xam naa teel naa ñëw ci kër waa jooju lool. Daal di ñëw taxaw ci buntu bi, nuyu garde bi, ne ko: "Ndax fii mooy kër diw?" Mu ne ko: "Waawaw." Mu ne ko: "Man de nangamam laa." Am lu mu ko wax ci ak bokk, ne ko: "Man nangamam laa, dama koo soxla woon." Mu ne ko: "Sañu ma laa dugal de, tax ndax fii kuñ joxul rendez-vous du fi dugg. Waaye nag boo taxawee nii daal, buy xëy bu la rombee nga wax ko la ko, ndax xam naa léegi mu war a génn." Daal di taxaw ne diir bu néew, waaja daal di ubbi bunt bi, gardien bi taxaw, mu nuyoog moom. Soxna sa daal koy gaaw nuyu ko: "Diw, na nga def? Man a diw, man a diwam sa nangam nangam." Mu ne ko: "Waaw, waxal gaaw li nga bëgg a wax, damaa yàkkamti." Mayu ko sax fu mu ko leerale li mu war a leeral. Mu ne ko: "Man de xanaa yëfi jaboot rek ak koor gi, ma ñëwoon ne naa sàkku ndimbal." Mu def nii loxoom, génne ci 1000 francs jox ko, 200 la ko jox. Soxna si daal di wàññeeku, mu daal di attaqué garde bi puissance puissance, ne ko: "Na mujj tey nga may def façon yu mel nii, di ma tegal nit ñu mel nii sama buntu kër bi." Gardien bi ne ko: "Tegalu ma la fi kenn kat, Kii moo dox ba ëgsi fi ne ma ana diw nangamam laa, xaw ma lu ngeen séq. Ma ne ko sañu ma laa ubbil kër gi, waaye boo taxawee fii bu fi rombee da nga ko gis. Loolu rek laa seq ak moom. Mu ne ko déggal li ma la wax rek, daal di génne 10 000 francs ne ko demal jëndali xaj bi yàpp, soof nga lu bëgg a dee. Moom 1000 francs la jox nit ki, yëkkati 10 000 ne nañ jëndali xaj bi yàpp. Kooku ma ne la xaj moo gën a tedd fa moom doomu aadama. Xaj, dimbale xaj moo gën a tedd fa moom doomu aadama. Kon gis nga loolu lépp day wane nit ñi léeg-léeg ni ñuy delloo ginnaaw ci wàllu dimbalante, ci wàllu jàppalante, te jëmmi Yàlla ji rekk tax. Ki may nettali nee na wallaahi wa billaahi taalaahi moo taal otoom xëy, waaye bi muy ñëw dañ koo jàppoo di ko def ci oto bi, ndax biroom fa la ko tànk yu metti attaqué yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Nee na tànkam yooyu metti fu nekk faju na ko. Nee na waaye man xam naa ni xamut la xew, waaye man xam naa li xew. Xam naa ne suñ borom moo intervenir fa sens. Léeg-léeg doomu aadama tegoo natt yoo xam ne ñàkk a jariñ rek moo ko teg. Léeg-léegi nit wér ci tawat yoo xam ne jariñ rek moo ko teg. Dégg ngeen waa ji fi nekkoon ci Maroc, dem yaayam ñu seet ko ci hôpital bi, wax ko ay tawat yu garaaw nangam nangam. Affaire bi jaaxal ko, mu génn di ko jëndal yàpp, gis mel ni muus mu jur foofu ci benn ron table, mu génne ci yàpp yu jox leen, waaye fi sensé mbir yi daa soppi ko. Fi sensé rek moom yaayam lañ gisan ci moom ba tax koo tiit, loolu gisatuñ ko. Kon daawu mardaakum bi sadaqa, dañ ko ciy dégg xadisu na ngeen saafara seeni jarak ci génne sarax ngir Yàlla. Loolu da nga ko ciy dégg. Kon jëmmi joxe dana waral nit ki Yàlla sopp ko, waaye dana génne itam azakay yaram. Azakay alal dafa am, azakay yaram am. Fi ne yaa ngi woor, yaa ngi génne azakay yaram, yaa ngi joxe, ndax la nga daan def muy lekk ak naan sa yaram di ko jël, léegi jëlatu ko, ak yu mel noonu, ak bépp xeetu ndimbal. Dafa am mbokk boo xam ne suñ borom da koo mayen alal lool, muy mbokk mu ñu xam, mu wopp wopp su metti. Wopp si nag dem na fu ne, daanaka faju na fu nekk rek, waaye daanaka mënee su ko wan lu mu xam, maanaam mënee su ko ne exact lii moo la dal. Waaw, lii moo la dal, mënu koo xam. Waaye ana lan la ko ab sëriñam wax? Ab sëriñam da koo seeti, di ko nuyu ko ne ko diw, mu ne ko waaw, lu mu doon? Mu ne ko ah, man de xaw ma lu mu doon. Da ngaa demoon ci docteur yi? Mu ne ko foo xam, réew moo xam te ñu mën a faj ci hôpitaux yu mag yépp dem naa fa, waaye daanaka xamuñu lu mu doon. Bu ñuy waxee lee, ñee wax lee, ñee wax lee, moom daal fi mu ne daal jaaxle naa, sonn na. Mu ne ko waaw, tee ngaa ji ma pikiru ba xam? Mu ne ko ah, sëñ bi pikiru? Ne ko man sëñ bi sama yaram bi desutut fu nuy jam puso. Pikiru, waaw, sama yaram bi desutut fenn fu nuy jam puso. Daal ne yóot benn saak, daal di génne ay documents yu bari, ne ko lii lépp ay analyse laa ki écho ki rajo, lii maa ngi ko defee Amérique, Canada, lii Suisse laa ko defee, lii nangam, lii nangam, lii nangam. Sëñ bi ne ko dama ne da ngay jiima pikiru, dañuy xool dëkk ba nga jóge woon. Ne ko pikir bi ma lay wax mooy dëkk ba nga jóge woon te bàyyi fa say mbokk ak say lépp, laa bëgg nga jiima wut 10 toni ceeb yónnee ko fa ba xam. Déggal baax li mu ko wax, 10 toni ceeb yónnee ko fa ba xam. Mu ne ko waxuma 10 ton, waaye 100 ton laa koy def. Fa sens camion yi daal di jiitle, camion yi daal di jiitle, ci la wéree de, dematul ci benn hôpital, ci la wéree. Nga xam ne daa xëy rek tane, tane ba ne cocc ba dara jotatu ko. Ndekete wa fi amwaalihim haqqun li saa'ili wal mahrum jooju Alxuraan di wax, doomu aadama lim am daa am ay xàq yu ca war a génn. Xàq yi am na ñaar ñu ci Yàlla tudd na ñoom ñoo ko moom. Mooy ki nga xam ne daa tëdd tëdd ba guddi xelam daj la, mu xalaat xalaat ne diw ne ah diw su ma defa damay du ma am dara, xaar ma seet diw ba xam. Xalaat diw ba mu ne ah diw it daanaka ba agsi ci diw daal ne waaw kay diw daal yaakaar naa su ma fa xëyee suñu borom dana faj sama aajo yi. Moo tax ku la teel a xëy biig la la xalaatoon fi mu ne. Waaw, koo seen mu xëy si fi yow rek biig la la xalaatoon. Te day xalaat di wàcc di belli, di xalaat di wàcc di belli ba nga sës fa yow mu door a ñëw. Kooku nag dafaa war a fekk xar kanam bu ubbiku ak muuñ mu leer ak jëf ci yéene ak la nga man lépp.
Ndeysaan, mag ñi daawuñu gàntu, da nga daan xëy sax doo ko fekk, ñu téye la ci kër gi. Waaw, tàmbali maslaa ko waxtaan de, na nga foog ne ñoom sa yëf sotti na, ndekete ñoom dañ koy lijjanti ji. Waaw, ñoom dañu fi bàyyi waaye dañ koy lijjanti ji. Tes tes yi fu ne ñu lijjanti ko. Sëñ Fallu, lu sëñ Muudu Buso lu ko may lii mu am, fursa, occasion moo ko may sëñ Muudu. Sëñ Fallu dafa am ku ko dikkal rek, diis ko aajo joo xam ne sëñ Fallu jaaxle lool, yoru ko te mënu koo gàntu. Waaw, ndax yaakaar ak barab bu sori ba mu jógee, mu woo sëñ Moussa Fallu mu ñëw, mu ne ko sama bët xonq na tey de, te ku ko weexal Yàlla weexal sa bët ba faw. Waaw, sama bët xonq na coy fi nu toll, te ku ko weexal Yàlla weexal sa bët ba faw. Waaw, gan googu ci saal bi kat nangama ko tax a jóg, te yaakaaram du fi tase mukk te yoruma ko. Rek mu sampaw xilam, diir bu néew mu dikk indi ko. Ba mu ko nee jàpp, da ko ne: Moussa, yaa def lii? Mu ne ko weexal nga sama bët tal, waaye Yàlla weexal na sa bët, sa bët dootu xonq. Waaw, yooyu occasion yooyu dafa am solo. Dafa am solo doomu aadama nga fekk ko ci aajoom ak tartar ak jafe-jafe, nga dimbali ko ngir Yàlla. Ndimbal loo xam ne doone burul mën a wala maa ko tee nangam. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Doo ci teg benn ñax ci ginnaaw bi. Xeet yu mel noonu daa mën a dimbale doomu aadama. Te kiy dimbale nit ñi, sunu boroom kooku lay dimbale. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sunu boroom du deñ di dimbale ab jaam, ab jaamam feek jaamam boobu mu ngi dimbale mbokkam jullitam. Xam ne feek jaam baa ngi dimbale mbokkam jullitam, day am ndimbal lu baree baree bari ci sunu borom. Am na ñoo xam ne mënuñu dara, dencuñu dara, amuñu dara, waaye ndimbalul Yàlla ànd ak ñoom. Ndimbalul Yàlla ànd ak ñoom, nga xam ne boo leen gasalan kàmb tey ne tey ñu daanu ci, ñoom dañuy naaw tiim ko. Waaw, dañoo am ndimbalul Yàlla. Te yooyu nag fu ñu koy jëlee mën nañ ko sax bañ a xam, ci yu sew sewaan yu ñuy def di ko xeeb lool, fekk lu rëy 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 la fa suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, fexe ba regal aji xiif. Lislaam am na daan yoo xam ne bu ko dee teg ab julit, maanaam am na ay jëf yoo xam ne ku ko def ci ñaawteef, jéggi tere Yàlla, am na daan yooyu bu la ko dee teg sax day fexe nga joxe ko ci ñam. Xoolal ni mu bàyyee xel dimbalee, day fexe daan yooyu nga joxe ko ci ñam. Bokk na ci weeru koor gii, képp koo xam ne xotti nga wormaam, dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko, dañ naan la di nga fay bis de, waaye teg nañ la ay daan nag. Daanu goreel jaam ak leyal 60 miskin mbaa woor ñaari weer yu toftaloo. Waaye xoolal lu tax ñu mujje koor gi. Xam nga bu dee goreel jaam, da ngay fekk jëmm joo xam ne dañ koo jënd di ko maltraité, amul ci boppam dara, sañul ci boppam dara, te di jullit dis gor ni yow. Doole rek ci lañ ko teg, waaye teguñ ko ci benn loi. Nga ñëw génne ci sa alalu bopp jënd ko. Dégg nga, mu foog ne da ngay jàpp loxoom yóbbu, nga ne ko demal, gore nga, am nga liberté léegi nag, fu la neex dëkk, yilifal say doom, yilif say soxna, lu la neexati ki, demal jaamu Yàlla, kenn moomatu la. Xoolal goreel jaam ni mu foore. Soxna suñuy wax Rabiatul Adawi, nga xam ne nit Yàlla yi nee nañ mooy ki gën a gaaw aw ak dox jëm ci Yàlla. Ndax at mi mu sóoboo ba at ma delsee lañ dégg ma naan: uhibbuka hubbayni, hubbal hawa wa hubban li annaka ahlul lisan. Fa ama allazi huwa hubbul hawa fa kashfuka lil hujbi ataarak, fa ama allazi anta ahlun lahu fa soxla bi fikrati aman siwak. At mi mu sóoboo rek, weer yi bi weer wi delsi rek lay saxal ne Yàlla bëgg naa la ñaari bëgg yu bokkul. Wëlbati gi nga wëlbati sama xalaat ba mënatumaa xam lu dul yow. Beneen bi mooy xotti nga xotti kiiraay yi ba ma gis la. Nee na yaar yooyu sopp na la ci. Nga xam ne googu yegg du yegg sax gu ndaw, moom la ñëpp maase ne mooy ki gën a gàtt ak dox ci mboolem ku ma sóobu jëm ci yoonu Yàlla. Rabia jaam la woon buñ jënd di ko maltraité, waaye dañ koo jënd goreel ko, jenn jëmm ko xool nag jënd ko goreel ko. Mu daan ne ginnaaw gore naa dey, dootuma jaamu ku dul Yàlla. Ci la daal di suubu yoonu Yàlla woo ba doon kim doon ci ñooñ Yàlla. Nga xam ne ñooñ Yàlla duñu waxtaaneeti mukk nit Yàlla yi te boolewuñ ci jëmm ju tedd jooju, mooy Sayyidatuna Rabia al Adawi. Sëñ Tuuba am na lu sëñ Mandumbe am ci moom lu rëy loo xam ne ci loolu la ko amee woon. Sëñ bee ko woo mu ñëw, mu ne ko: Ahmadu dey, damaa am ñaggi-ñaggi xol. Ndax li ñuy wax nisir ci lislaam, dama koo defoon ne nisir na maa goreel juróom benni jaam, te maa ko bind ci sama loxol ndijoor lii. Te réew mi fii nu toll ak njaam amatu fi, jënd gi ak jaay gi tere nañ ko fi, nekkatu fi.
Ma bëgg nag loolu nga sàkkal ma ci pexe. Sëñ Ahmadu Ndumbe jóg dem xaay ci réew yooyu nga xam ne fekk na ñoom loolu xeweegu fa, ñu ngi ko fay def tereeguñ ko fa. Muy yelwaan di dajale, di rey ay gàtt, di jënd ay gàtt, di dem ci marché bi di def boucherie, di jaay ndawal. Jëf ju nekk mu koy def di dajale ba am ab lim bu takku, jënd ca ñooñee ànd ak ñoom ñëw. Bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi, sëñ bi di ko: Ahmadu, jëf jii nga ma jëfal, xam nga lu la ci Yàlla fayee ëllëg yow man xiyaam, ku la fa fekk te xam sa jëmm ji, su amutoon dara fa suñu borom it nga dimbali ko fa, da nga ko fa mën a dimbali. Loolu la ci Yàlla fayee. Xoolal sëñ bi, ay ruux yoo xam ne dañ leen a moom, nga teggil leen bu mu njaam goog, goreel leen. Loolu njariñ, ndax nit mën naa jariñ nit sax nag njariñ lépp loolu. Benn mu teg ci ne leyal 60 miskin, nga fekk juróom benni waay yu mel ni man mii nga xam ne amuñu luñ lekk, nga fexe ba leyal leen, fexe bañ lekk ba naan. Waxuñu nag toggal ko regg, waxuñu ko, dañoo bëgg nga toggal ku reggut. Xam nga léeg-léeg nit di toggal ko regg, fi ne boo toggalee ko regg, xam nga lu muy jura, bari des kepp ak ñam muy forox. Waaye toggal ku xiif dëgg, boo ko defee ci la tuyaaba. Moo tax miskin ak faqiir, suñ borom da leen cité directement, tudd leen ci Alxuraan: innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Kan mooy faqiir? Faqiir mooy koo xam ne moom naam am na lum dunde, waaye da koo doyut. Am na lum dunde de tey, waaye dépasse suba rek moom denc ko. Waaye bu dee tey moom am na lum ndogu, joxe na dépasse, waaye daa war a xëy nag li muy liggéey tey mu lijjanti ci lum yéwénale suba. Kooku faqiir la, kooku mën nañ ko jox asaka ak ndimbal. Miskin nag mooy koo xam ne amul dara moom. Miskin moom moo gën a wet. Miskin moom daa amul dara, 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 dara. Moom bu xëyee daraan soxna si may ma ma dem te ñëw, dem mindru yi ca marché ba, fexe mu def ko kër kër, léeg-léeg 11 heures, léeg-léeg midi, léeg-léeg sax mu naaj ba 1 heure, mu daw ñëw, daal di jox soxna si. Soxna si dem ci marché mbedd bii li ñuy wax marché yeb sa jëkkër, gaaw daal di def la muy def, daal di ñëw taal. Noonu ñu def ba añ nag, na nga xam ne noonu la ñuy def ba reer. Te it mun xëyee noonu la ñuy def ba ndékki. Te léeg-léeg ñu ko bar jaasi toggab añ wàññi cib reer. Léegi kooku te léeg-léeg it muy gor soo xam ne borom dignité joo xam ne laa yasaluuna naasa ilhaafan, seen deru jë mënuñ koo yullil ku Yàlla sàkk, duñ la laaj mukk. Waaye taarifuhum bi siimaahum, Yàlla mi leen sàkk ne xam naa leen, da nga leen di fexeel ba xam leen ci seeni màndarga. Nee na boo leen settantale rek di nga xam ne ñii xiif nañ. Waaw, ginnaaw Yàlla suñu borom mi xam jaam ñi moo dem ba xam ne am na jaam ñi luñ loru loru mënuñoo laaj, waaye yow nag yaa leen war a xam, yaa war a lijjanti ba xam seenu loru. Waaye nag ci seen màndarga yi nga koy xamee. Xam nga sëñ bi, ku nekk ci jafe-jafe boo seetantale rek man nga koo xam ci màndarga. Yàlla ne def leen noonu, bu ngeen ko xamee rek ngeen jàppale leen, dimbali leen. Kon loolu day wane ni fuqaraahu yi ak masakin yi ñu ngi jaxasoo ak nit ñi. Doo leen xàmme nag cim kodd, ndax yére daa yomb, boo ko xotti wutit ñu may la ko. Doo leen xàmme cim kodd, déedéet. Man nga leen a war a xàmme ci seen dere yaram itam, waaye nag mën nga leen a xàmme ci settantal leen, rawat na yenn bis yi bu ñëwee na ngay gisee ñuy guddee ñëw ak nañuy teel a xëyee daw ak nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp di bàyyi xel nit ñi, di leen jàppale, loolu am solo la. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, loolu fi mu ci jaar ak mag ñi, da nga daan gis am naar bàyyi ko gànnaar ñëw di ko laaj dara, tey duñ laaj lu tuuti. Sëñ bi day bind leetar ne ko boole naa la ak diw, waaw, boo demee diw na la ko jox. Nga xam ne mag ñi joxe nañ sàqi juróom ak ni mbay mettee, sàqum juróom nga bojj lépp sëf ko benn yoon jox ko nit ku la sëñ bi booleel. Waaw, jox ko nit ku la sëñ bi booleel. Am na ko fekk sëñ Fallou fii ci Touba ne ko sëñ bi nee nga jox ma dugub. Sëñ Fallou xaw a desee gëm la waaj a wax, ndax waa ji daal ni mu ñëwee rek ne ko sëñ bi nee nga jox ma dugub ba noppi bëgg ci lu bari daal, loolu xaw koo jaaxal, mu xaw ko desee gëm. Sëñ bi ne ko waa toogal, mu toog. Sëñ Fallou téye ko fa, jóge fi dem Njaaréem, daa nuyu sëñ bi rek, sëñ bi ne ko Mamadou Fadil ndaw la ak si na. Mu ne teg xaw a jaaxle, mu ne ko man de xawuma nangu ngeen ku leen nax ci maanaam déet, waaye man nangu naa ko ma nax ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola yebe na ko li ñuy wax xam say nax di ca tàbbi. Mujj na ku ñëwati da koy nax, waaye dana ca tàbbit nag, ndax baat boobu ko sëñ Tuubaa waxoon. Waaw, ku ñëwat ñii naan ko damaa reyab tubaab ak Ñii naan ko damaa am ngénte di am na koo xam ne day ngénte rek bi sëñ bu ñëw mu ne ko am tudd la, am tudd, am tudd, damaa am tudd. Moom nga xam ne semaine bi ñaari yoon dana ci am tudd, sëñ bi yëkkati jox di ko nax rek. Waaw, di ko nax rek. Waaye mu xam nax yi moom itam ba noppi di ci tabbi. Waaw, bokk na ci mbaaxum nit dëgg, jekku jéggale ak xam say nax di ci tabbi. Dafa am koo xam ne bu ñàkkee pexe mu ko mën a amee rek, donte da koy tëral ci lay wu jub wala nangam wala nangam. Am koo xam ne moom day wut ci dëgg, maanaam bil jiddi in ajda wa illa bil hazal. Gis nga aji ñàkk moom day wut rek, maanaam day wut ci dëgg mbaa mu wut ci caaxaan, waaye mënta ñàkk a wut. Ndeysaan, léeg-léeg as gor àgg foo xam ne rek doy na waar, xaaral ma dem ci sëñ bi ne ko nangam, xaaral ma dem ci diw mi ne ko nangam. Mën naa déclaré tawat sax mbaa tawatu si yaayam, fekk yaayam ba nga ne julaak toog lu mu lekk rek lay wut. Yooyu yëpp day mat a bàyyi xel. Léegi nag nit ki it xam say nax ci wàllu woowu di ca tàbbi day am, day doon lu am solo. Ah, allah du day na war. Bismillah, jàmm. Loo jàppal ne moo koy war a kii daal di génne sa poos. Thème bi ñuy waxtaane jekk na fii lool, ndax borom penc mi kii toog fii, maanaam noonu la mel, daa mel ni rek ay jëfam la ñuy waxtaane. Waaw, noonu la mel ci wàllu jàppale nit ñi. Moom Cheikh Abdou Samad, wàllu jàppale nit ñi noonu la ci mel. Fekk naa ci bërki démb rek mbokk moo xam ne daa jóge ci biti réew ñëw fi ak i jooyam, di ko sukk nuyu ko. Defe naa jotaay bi am na ñu fekk foofu ñu bari. Daal di tàmbali bëgg a wax fa nga ma jële, na nga ma dimbalee, la ma waxan lépp gis naa ko. Tàmbali, sëñ bi ne ko déet déet, mu wax ak sëñ bi fexe ba kii rek ba mu bàyyi. Ndeysaan, waaye xam naa li mu bëgg a wax daal munu koo ñàkk a wax, te it sëñ bi noppiloo na ko. Léegi nag loolu nag daf koy jooy jooy yu métti. Waaw, dégg nga, fekk ziyaar na sëñ bi dara, sëñ bi def ko ci poosam. Waaye yëf yi mel da ko def xaal ju mont rek, mu daal di génne takk bu dëgër jox ko, ne ko sëñ bi lii dama koy sant. Waaye gis nga takk boobu bi mu jógee rek fi sens, sëñ bi am na ku mu gis ci mbooloo mi, sànni ko, ne ko séddale ko waa jataay bi, sëñ Tuubaa rek a tax ñu indi ko fi, te maag yéen ñoo bokk sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa rek a tax ñu indi ko fi. Man mii am naa ci takk bi, du takk mu ndaw de, te jataay beet ñi fi toogoon bariwut. Jataay bi fii booba ñi fi toog bariwut, ndax 23 heures jot na, ñi fi toogoon booba bariwut de. Te takk bee takk bu mag a mag a mag la, xam nañu lim ba, waaye jërul nekk di wax. Waaye ñu di ko def nii nii, bee yi di naaw, ñu naan ko nii. Xoolal, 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 xoolal loolu lan la mën a jur ci njariñ. Waxuma sëñ bi ko def nii, waaye ki ko ko jox sax mu wëlbati ko defalaat ko ko ci biir jullit ñi ngir jëmi Yàlla. Loolu lu mu ko mënta fegal ak lu mu ko mënta faggul amut. Te joxe alal dana fekk dana faggu, dana fekk dana faggu. Da nga yëkkati alal joxe, suñ borom faggul la ci nangam. Waaye da nga yëkkati alal joxe, suñ borom fegal la ci nangam. Kon nag Yàlla nu Yàlla xiir ci jàppalante ak dimbalante. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.